Di dem ci jéggi ginnaaw bi mu jéggee APR, moom mi nga xam jàppoon nañu bokk nañu ci gaynde yi, waaw, nga xam ñoo téye APR, ndax bari woon na lool ay tànk ci télé yi. Ndax day bàyyi APR ba pare téye communication wax wala ndax buy génn ci mouvement boppam wala yëfi boppam lay def wala fu mu jëm daal. Am moo dinañu wan texte bi Assane, muy xabaar boo xam daal jot nañ ko jéggi defu poste ni bana, ndax nag dañuy pranké, ndax loolu daal mi suñ kanam, waaye nee na bana.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moo xam.
Ah.
Ah.
Kii moom nag xaw dina deret di.
Ah, mun a xam ne deret kay. Gii na xarit deret alaaj bu ko gis.
Moo xam. Kii dafa yàgg mere daw si.
Ah, yàgg de xaritam la woon nga am yàgg a mere.
Moo xam.
Assane da ko daan défendre.
Assane nag mosuma gis nag vraiment nag.
Sujet bi ñu la jox.
Sujet bi ñu nga naan moo xam moom. Non, Assane nag vraiment.
Xam nga gisoon nañ fi looy nuyoo xool looy xullee.
Looy xullee, xam nga nag la sooy waxal loolu looy xullee waxal. Suñ toll nii Assane nag foofu nga ñëw nag vraiment. Assane dañaa teg pour nga jàngal nga ne moo xam. Ah non, moo xam moom. Assane moo xam moom, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla du lu ñu war a wax ci télé. Lii nga def nii moom vraiment ñaaw na. Moo xam.
Ay jaaxal Moo xam.
la ko mës a dégg.
Bu ne moo xam war na ma xulliwaat ko. Aje waaw, am na ñu ne déet, nañ ko bàyyi mu jàngat, xëy na feneen la jëm.
Ah waaw, ñu déglu ko.
Moom moo dugaloon boppam si politique, moo jekki-jekki ni bàyyi na politique. Léegi nag lu suñu yoon.
Bàyyi na politique wala bàyyi na
Nee na bàyyi na politique.
APR.
Daa wax bàyyi na politique, mais daa wax dañuy fontoo quoi. Bu fekkee yaa ngi xool texte mi kii dañuy fontoo te ñun du tëluñu ko ñu këll-këllee quoi. Ñun kenn duñu këll-këllee. Xam nga ñoom bu ñuy bàyyi APR ak buy bàyyi politique ak buy dem APR ak buy bëgg président Macky Sall, bu ñun suñu yoon nekku si. Ñun ñu ngi si li ñu war na nekk si li ko war. Groupe bi APR yi benn groupe la si quitté gul.
Quitté gul.
Quitté gul benn groupe, te affaire yi boo bàyyee da ngaa war a quitté groupe yi. Groupe yi mu bokkoon mi ngi si Waaw, xanaa fi ne nii bëgg a xool ba xam patriote yi nan lañ siy doxale, ba xam am nañ ngëm-ngëm wala amuñu ngëm-ngëm, ndax patriote dañu concentré wu nekk na ah jéegi nag kaay wax leen nag dafa waaye ko am principe la, moom Ousmane Sonko yàgg nañ.
Est-ce que ñun lay pranké?
Gis naa photom bu ñu wane moom Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la, ñu ngi wane
ñaan pourtant yàgg nañ nag, pourtant ay xaritam lañ mu, pourtant nag mosuñu waxante lu ñaaw, xañ na li erreur la te lijjanti nañ ko. Pourtant bu ñëwee Pastef ma ni ñoom ñoo xam da leen di seetlu ba xam am ne bu ko neexee suba mu génn ni leen man da ngeen maa soxla waaye soxlawuma leen, dal ci seen kaw, te boobaa ñoo ko yóbbu seen bopp. Gis ngeen am na ñoo xamante ni bu ñuy wax seeni wax maandu leen ci.
Poste baa ngi noonu.
Moom buy politique na politique moom la, bu politique wut na politique, lu mu si man di doon nga ay bàyyi politique ay rongoñ ay lu si.
Waaye nag gisoo leen ne Macky Sall jusqu'à la fin de ma vie.
Waaw.
Maanaam moom ak Macky Sall.
Waaw.
Ba keroog muy ñu koy rob.
Waaw.
Yàlla na yeex, nee na duñ tàqale.
Voilà, léegi moo la wax.
APR la bàyyi.
Kan moom APR?
Macky.
Voilà, kon loolu xam ne wax ji ko wut, wax ji amul benn njëriñ. Da nga naan bàyyi naa APR ak lu xeetoog APR muy président Macky Sall, jeex na. Mais munoo ni bëgguma néeg bi waaye bëgg naa, waaye bëgg naa kër gi waaye bëgguma néeg bi, wala bëgg naa néeg bëgguma kër gi.
Du ma lekk mbëtt tey naan ca ñeex.
Jeex na, voilà. Da ngay boole bëgg wala nga boole bàyyi, yii lépp ñun suñu yoon nekku si. Waaw, man bokk sama yoon nekku si man. Wax dëgg Yàlla mbir yi
mais nit yàgg naa bàyyi parti ba pare nit nag sama wëllëre la.
Non, non.
Maanaam bokkuma sa
borom parti bi moo lay def loola naqari nga bàyyi. Wala nga soxla parti bi laaj ko ko joxu la nga bàyyi. Bo yaag borom parti bi yéenay am problème. Mais borom parti bi ginnaaw amu leen benn problème, li mu war a def mi ngi koy def. Ban problème nga am nga ni bàyyi naa parti bi waaye yow du ma la mas a bàyyi, maag yow nangam nangam, loolu moo dul wax ju yenu maanaam. Moo tax man sama yoon nekku ci.
Ah, pourtant yaa ñu ko jaayoon.
Non, man maa ko ba léegi nii bu andi woon beneen Siise bu sérieux bu jëm si wàllum yoon wala wàllum nangam dinaa si wax la, mais Siise bii lii mu fontoo nit ñi semaine bi yëpp ma gis ñu koy partage naan gars yi jéegi bàyyi na APR, gars yi ñoom lu waa APR gépp bàyyi woon lu si yoon waa Pastef.
Waaw, d'accord.
Dina mën a jariñ dara wala dina mën a dolli
Xamul tax sa yoon war cee nekk. Yaa toog fii ma jox la sujet bi, xam naa Babacar bu dee am na ko. Yaa ni ma kii la fi may Macky Sall dese moom la yaakaar mooy gaynde gi.
Waaw.
Wala gaynde gi xëy bàyyi nga ne suñu yoon nekku.
Waaw, moo tax dene gaynde kay bu doon gaynde muus lay doon rek, te muus mu lewet lay doon.
Ah. Saa tey Saa tey cuubu la.
Joxe hélas. De cuubu Ndaw si ba léegi nii boo ko indiwaatam beneen Siise man leen jàmbaar dëgg la, waaye lii yëfi yambar la moo tax ma wax ko.
moo ñu jaay ndaw si Alaaji.
Boo indee yëfi jàmbaar ma ne jàmbaar la, boo indee yëfi yambar ma ne yambar la. Boo indee yëfi manipulateur ma ne manipulateur la, boo indi yëfi di ñu fonto ma ne fa, boo indee yëfi actualité pour ngeen actualité aussi ma ne li yëfi actualité duñ ko nangu, duñ ko nangu. Bëgg koo fontoo da nga koy wuti. Ñun ay kilifa lañ léegi, dañoo matiir réew mu bees tàq la ñu yor bëgg a changé.
Da ngaa matiir léegi.
Waaw, kenn du ma fontoo.
Alaaji sant Yàlla.
Alaaj, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Assane waay.
Assane wér na.
Assane wér na.
Assane wér na, aywa, alhamdulilah.
Rek rasul.
Ah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, Assane wér na.
Ay waay.
Teel nañoo wax de, teel nañu.
Nañ ko bàyyi fi yokki fan, ñu xool semaine bi ndax dana yeggale semaine bi ci nii dana nite balaa gars yi kii. Nañ xool ba semaine bi ñu noté ko. Bu àjjuma nañ ko noté, nan nañ na gars yi noté Assane.
Ah, ba àjjuma.
Xool naka lañ ko gisee ci semaine bi.
Ba àjjuma.
Waaw.
Waaye Assane, affaire bi day dem ak dikk.
Tàmbali na daal.
Day dem ak dikk de.
Ñu déglu ko.
Day dem ak dikk.
Ah, après gars yi noté ko rek.
Baax na. Yóbbu bàyyi jéggi de. Lu tax xam naa booy di ko partagé, Assane a nga koy wax. Muy dafa taroon lool ci nooneel ak ci wax ak ci jëf ak ci acte ak yu muy def. Defe naa moo fi taxoon fii Walfadjri, su ma juumul, daal di wax lim bi ñu dàq xaw ma ci nangam ak la ca xew ba gars yi ba Pape Ndiaye sax weddi woon na ko ci Walfadjri. Bàyyam gi mise en scène la wala yow gëm nga ne lu dëggu la ci moom?
Waaw, man de jàpp naa ni APR moo dut amati.
APR.
Waaw, léegi nag nar naa juddoowaat neneen parce que APR baaxatut. Waaw, dafa jeex quoi, durée de kii bi, durée de vie bi. Léegi nag mën na juddoo ji waati neneen, mais ñi comprendre wut ñoom ñooy continuer di ci lang-langi. Mais boo seetee daanaka seen lépp kii na fi mu toll nii tey, ñenn ñi nga xamante ni bii téye nañ ci ay dossiers ak yooyu ñoo ci bëgg a lang-langi pour naxee ko yenn militants yi, pour wane ni parti bi mi ngi continuer di nekk.
Ndax seen
Mais boo seetee ànduñu sax ci seen lii ñu nekk. Boo seetee ci jafe-jafe yi nga xamante ni bii tey seen problème yi ñu nekk, loolu nag moo mës a nekk APR, mosuñu ànd parce que ki doon defar parti bi defaru ko woon pour ñu doon ànd, daf ko defoon pour ñu ànd ñëw ci moom. Maanaam moom bu jógee rek les autres duñu am repère parce que ku ci nekk day fëgg dënnam ne mana fi mu toll nii ci ku nekk jàpp na ni yëf yi lu leen di boole lañ amut.
Waay.
Comprendre nga, maanaam amuñu lu leen boole. Léegi nag jéegi wëndeelu na, gis na ni fii dara nekkatu fi parce que le fait que mu ne génn naa du question dafa génn. Waaw, dafa jekki-jekki moom gisatul APR.
Non, APR fi ba tey.
Xam nga génn da ngay gis buntu, mais léegi mu ngi mel ni
Mais APR am nañ siège, Alaaji, am nañ siège
am na siège, am na lépp, am na siège ak yooyu yëpp am na.
Kon kay mi ngi fi ba léegi.
Waaye mais gis nga siège ba ci jëmmi boppam sax tey moo dut kii quoi, maanaam dafa nekkatut quoi. Waaw, dafa kiiwatut quoi, siège ba ci jëmmi boppam.
Mais ñi ngi daje Alaaji.
Repère lañ amatul.
Mais ñi ngi def ay conférence de presse, ñi ngi daje.
Conférence ñenn ñooy def conférence, maanaam da ngay gis ñenn ñu am jafe-jafe.
Ñoom Masali ñoom ñoo jiite affaire yi.
Masali APR.
Ñu ngi kii, waaw.
Xam Masali xam nga du APR sax. Masali fan la ne? APR la ne.
Non, seen kii yu njëkk yi yu mujj yi mooy ne ca kanam.
Kan boobu?
Moom ak jéggi ñoom ñi ak Abdou Mbow.
Boobu la Erreur am Masali ne ca kanam.
Ak jéggi mi ñoo doon ne ci
Le fait que ñu naan Masali nga ca kanam, loolu la erreur. Masali ci ban gannaaw sax waru faa jekk, ci mbedd ma ci kii ba la war a nekk, bokk ci tàccu naan Masali ne ca kanam, boobu la erreur am. Comprendre maanaam boo gisee nag léegi nag Macky la xamagut fu mu jëm, maanaam moom dafa bëgg a wax ne Mackiste la. Léegi dafa bëgg a wax ne bana fii. Mais Macky la.
Mais bu affaire judduwaatee maa ngi fi.
Non, Macky la léegi, Macky la bëgg a wax. Macky lan la war a taxaw ëllëg, lan la war a taxawal, lu mu taxawal maa nga ca. Moo tax mu ne Mackiste la moom ak Macky ba.
Jusqu'à demain bi.
Waaw, loolu waxin la rek boo xamante ni bii tey pour Macky comme que xaalis ba kii na léegi nga ne ci moom nga connecté direct quoi. Léegi wutatoo ay link, kii mooy sa chef, kii mooy sa kii, kii moo connecté ci Macky. Moom dafa bëgg a connecté wu ji directement ca Macky, wax ne man Macky Sall la, parce que annoncé na fi ay yoon man damaa bëgg Macky, ku ma bëgg ku ma comprendre nga. Léegi boo koy éviter da nga koy éviter ci bëgg Macky. Léegi nag moom dina mën a am kiiwu boppam bu bëggee dem seeti ji Macky parce que Macky la gëm. Mën a dagg kii dem ne seeti ji na ko. Comprendre nga, maanaam loolu la bëgg quoi, maanaam bëggatul intermédiaire, maanaam ci kii la war a topp, kii kii la kii. Léegi dafa bëgg a demal boppam, maanaam ci boppam la ne daal. Fi mu toll nii boo ko xoolee nii yëpp ci boppam dong la ne, nekkul ci kenn.
D'accord.
Waaw, léegi nag bu fekkoon ne dafa bëgg a nekk ci biir APR, ñu ne ko yaay fale nga kii, diw moo fa nekk sa kii, te loolu existé tout. Parti la boo xam ne fi mu toll nii ku nekk boppam lay làqar ci. Comprend, parti bu ku nekk di làqar ci sa bopp. Donc te moom am na lu mu fi jotoon mos. Ba gars yi am loo xamante ni bii la mu jotoon a dajale kas néew.
Def naa 40 la xaw ma Xaw ma 30.
Nee na may. Yaa ngi dégg, te gars yi nga xamante ni bii ci Càmmiñam yëpp ku nekk ngi xool lu mu siggee nan lay def ak lu ko topp. Ñenn ña daw nañ. Donc parti ba amatul. Te parti bi APR mënatul la ñëw tuddaat APR.
Ñenn ñaa ngay Mënul nekk.
Di jéem a gañe dara ci réew mi, noonu mënul ne. APR moom abana.
Bu dee réew mi.
Hmm?
Réew mi.
Réew man.
Idrissa Seck.
APR lañ nekk wala réew?
Non, da ngay wax ci ay parti, man maa doon def benn kii quoi.
Yaay def benn lool.
Waaw.
Non, en tout cas dama la bëgg a xamal ne la son lii di ay PDS.
Parti yi, parce que bu dee PDS.
APR.
APR.
PS.
PS.
Réew mi.
Réew mi.
Parti yooyu, seen durée de vie périmé nañ.
Ñooñu mënatuñu exister.
Non, mënatuñ ñëw. Mënatuñoo ñëw quoi.
Idi Idi ne woon day indiwaat kii bu bees.
Waaw.
Bu tàq.
Mën naa indi lu ne, mais Idi bu ñëwee rek mooma. Idi la parti bi. Idi moom réew meeg lépp Idi la ñuy gis. Il faut que yeneen parti mën nañ judd nag.
Mais fii ak 29 lu judduwaat xañ na fi.
Fii ak 2029.
2029. Lu fi juddu xañ na fi.
Lu judduwaat.
Lu juddu ñu nàmpal ko mu mën a toog taxaw di dox.
Non, Fii lu fiy taxaw amul fi, parce que 2029, balaa 2029, li leen nar a sànq ñoom parti yi yëpp mooy dañoo yoroon réew mi war a liggéey di fox.
Ok.
Ñii nag dinañ ñëw liggéey ba sénégalais yi gis ni ndekete lii mën naa nekk. Looloo tax ñële nga xam ne anciens politiciens yooyu yëpp dañ naan ñii dañ ñu doon foyee. Loolu la leen sénégalais yi di wax. Moo tax ma ne la opposition mën na juddu, mais il faut que mu nekk beneen façon opposition. Comprendre nga? Opposition bu gën a responsable, bu gën a loolu, gën a bari xam-xam. Mais ñii nekkuñu woon, ñii dañ doon nappe rek. Costume lañ la doon nappe, oto bu cher. Yaa ngi dégg, escorte bu xumb.
Rek.
Gis nga Bougane bi mu demee ba xam ne affaire yi ay nappante la, ci la wuti ji ay oto. Yaa ngi dégg, yaar yee ci bopp bi, waaye bari nay oto.
Voilà, lu fi indi Bougane.
Bu nee xar droite nga ne président ngo.
Mame Pathé
Yaa ngi dégg, mais bu waxee nga xeeb ko. Yaa ngi dégg, mais dana fexe ba dajale ñëpp ñu toog.
Est-ce que xam ne Cortège Bougane moo gën a gudd cortège
Mu nekk fi naa ne ay saako ngooñ lu muy jar ak temps booy ak ay lii, xam nga politicien bu mën a taxaw ñëpp dina déglu nga naan temps booy saako ngooñ lu muy jar, xam nga façon boobu la quoi.
Ak monsieur nettali.
Waaw.
Nettali bu mujj bi gis nga, seetaan nga ko.
Bala doon.
Ñaari ñi ànd, kenn ki daal di tuur ndox jox kenn ki mu naan.
Nga xoolal ko, xam nga opposition boo xam ne ñu ngi naan ñii dañuy saw naan kii def nii, ah, romb naa benn booy keroog am na ñu ñëw sama kër. Opposition boo xam ne ñii dañuy nettali, ñii di laaj saako ngoon lu muy jar. Li opposition la. Nañ gaa yi jàngi naan ñii daan nenu baxal kii rek ay saako ngooñ lu muy jar, nenu baxal léegi 150 lay jar. Xam nga non, mais c'est que
Waa alaaj, yow ko yow lii lépp daa bokk ci système bi.
Ak sixième bi la di lépp sixième bi la di. Opposition bi il faut ñu wuti ci xam-xam. Billaay, xoolal lii, xoolal, xoolaatal opposition bi.
Alaaj jeex na.
Billaay.
Alaaj jeex na.
C'est que bi gars yi di wuti xam-xam.
Mais alaaj jeex na.
Di gëstu newuñu fa quoi, ñoom ñu ngi woon ci caaxaan yi ñu ne.
Alaaj baax na.
Waaw, nee na.
Jërëjëf.